Wala tamshiyan bul dox bihimaa ci ñoom ñaar illaa lima ndara jëm ci la nga xam ne yuru tada def na ko gërëm wa yo tamaate defe ko tànn xindal illaahi fa buur ba. Kal machi ni ki dox lil islaahi jëm ci defare daatal bay ni jëmmi ab diggante, aw masjidin wala jàkka, aw li qadaa dayni wala jëm ci fay bor. Nee na boo jógee bay dem daal na la lu baax rek yëkkati, mel ne bëgg a defare ab diggante boo xam ne daa mat a defar, muy ñaar ñoo xam daa am lu ñu seq nga bëgg ñu defaroo, mbaa bëgg nga jóg jëm ci jàkka ja, mbaa fayi bor, mbaa dem ca tool yaag lépp lu am tuyaaba daal. Haza jàppal lii, wa in lam takk fi ndem doo fekk lir rij lay ni ñeel ñaari tànk ña xanil xawaa walis bànneex, fu dixta kon gàcceeleef la fit daare ni ci yaari kër ya. Nee na la wóor ne bu fekkee doo téye say tànk moytu cee topp sa bànneex di doxi caaxaan, xamal ne kon da nga am gàcce àdduna ak alaxira. Ne bu fekkee doo téye say tànk moytu cee topp sa bànneex di doxi caaxaan, xamal ne kon da nga am gàcce àdduna ak alaxira. Faslun li ab dog la fi la ay nay nit ñaari bët, wala ay na bët ba fa fadha nanga ko wattu xanil nadri walis xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne xarama araamal na ko arrahmaanu aji yërëme ji Yàlla màgg na waxalaate mu kawe. Kan nadri niki xool lil awrati jëm ci awra, aw lil muslimi wala jëm ci ab julit bi xaynil ixtiqaari ci bëtub xeebeel, wa taxakkumi akuk diiju, diiju mooy reetaan. Nee na say bët nanga ko téye bu baax, moytu cee xool dara lu araam, mel ne xool awray jaambur moom araam na, xool sa awray bopp nag bu fekkee du ngànt dañ caa wuute ba xam ndax lu araam la wala lu ñu sib la. Kon moytu la xool jenn awra, di moytoo xool sa mbokkum jullit ba tey bëtub xeebeel ak bëtub reetaan. Sa mbokkum jullit danga koy xool rek bëtub màggal ak fonkeel, waaye moytu koo xool bëtub xeebeel ak reetaan. Laa tanzuran bul xool li suuratin jëm ci ab photo wala aw melo malihatin way aji xoromo. Bépp photo boo xam ne boo ko xoolee mën na laa yóbbu ci mooy Yàlla rek, moo xam dañ koy wane ci télé wala dañ koy wane ci cinéma ba dañ koy wane ci journal yi ak fu mën di feeñ rek ci mbedd ma ak marché ba ci yam, nanga ko moytoo xool, ndax bépp photo buy taxa jëm ci mooy rek day araam nga xool ko. Aw li yow bi muslimin wala jëm ci sikki ab julit xabihat ñu di aji ñaaw. Ab julit bu ko Yàlla tegee ay sikk waru koo xool, ndax Yàllaa ko ko teg rek, te nam ko ko tege mën na la koo tege. Kon nag na nga moytoo xool sikki benn julit. Xadd xuli xat bindeef na ko moom bët bi la ka ñeel la li koy tax tadiya ngir nga gindikoo bi xaa ci moom fii zulamin ci ay lëndëm. Fala tastadiyan kon bul ci jalgati. Wali tastayina ak ngir nga dimbandikoo bi xaa ca moom fil xawaa iji ca soxla ya. Fakkun nekkal mustayinan di aji dimbandikoo billahi ci Yàlla. Wali tanzura ak ngir nga xool lil xajaayi bi jëm ci kiimtaan ya bi xaa ca moom bët ba. Kal ardi ni ki suuf si wa samaay ak asamaan si fal tax tabiran na nga waaru bi maa ci la nga xam ne xawat làq na ko min ajabil ayaati ci gën jaay yéemuy kiimtaan ya. Ka samsi ni ki jant ba wal xamari ak weer wa wan nabaati ak gàncax ga. Yenn bët li tax Yàlla sàkkal la ko rek mooy bu lëndëmee nga mën cee gindikoo xam fa ngay aw, ak boo amee soxla mën ko caa faj, ak it kiimtaan yi mu sàkk ci suuf ak asamaan nga di ko xool bu baax a baax, di ca waaru, di ca dolli ku gëm ak ku wéetal Yàlla mi sàkk loolu te sàkk la yow itam. Xadd manaxa tere na ar rasul yonante ba salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sahbi ak saxaaba ya kamastafaahu naka mu ko tànne min nadri shaxsin ci xoolul jëm li saxifati axin jëm ci kayitu am mbokk bi xëyri isnihi ci lu dul ndigalam. Xaraaman mbir mu muy aji araam yaa ax yoo sama mbokk. Ne yonante bi aaye woon na xool kayitu jaambur, maanaam leetaru jaambur mbaa ab téeréem bu defi secret yu mel noonu nga xam ne wóoru la ba xam am na lum cay làq bañ ko xamam déet. Loolu kenn sañ te jekki-jekki fab ko rek daal di xool. Te bu dee téere alquran mbaa beneen téere boo xam ne xam nga ne kooku bañut ku ko xool, Kon mën ngaa fab xool, mën ngaa fab jàng, waaye nag lépp looy nattable secret nga ca bu boroom di bañ ku ko xool wala déet rek nanga ko moytoo xool te amoo ca ndigal. Kazalika naka noone an nadru xool ga lima lil muslimi jëm ci alali julit bi nadratin ci ab xool tukrahu boobu def na ko sib xawfal wasmi ngir ragal ayub. Ba tey nee na kenn sañ ta xool alali jaambur xool bu ci indi sikk, ni ki ko amee ay bët yu aay nga xam ne bu xoolee dara loola ayub, daa war a téye ay bëtam bañ caa xool alali jaambur. Waxam nañ ne sax ku Yàlla binde ay bëtam aay daa war a toog këram ndax bañ a génn di xool yëfi jaambur muy ayub ñu ko koy fayloo. Kafaaka doy na la zaajiran ci aji jàjj bi xawli rabbika ci waxi sa boroom fii suurati nuuri ci saaru an nuur faraaxi na nga sàmmoonteeg tarfaka sab gis. Tey say bët daal moom nee na suñ boroom da ko dénkaane lool ca suuratu nuur, ndax qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim ma nga fa, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna ba tey ma nga fa. Faslun li ab dog la fil udunayni ci ñaari nopp ña. Tey bëgg a wax nag ni ñu war a sàmmee ñaari nopp ñi. Wal uduna nopp ba fahfazan nanga ko wattu xanil isxaa'i walis déglu ga bihaa ci moom li bidaxatin jëm ci bidaa wala ñeel bidaa awil fahsha'i wala aw ñaawteef, kal xawdi niki xuus fil baatili ci ay caaxaan, fil baatili cig neen, wal xiibati ak jëw, ma zikri masaawin naasi ànd ak tudd ñaawteefi nit ñi. Kullun leen lu ne ci loolu xat mu ne xa tereef na ko. Say nopp nanga ko téye bu baax, moytu ci déglu lu aay, niki luy xeetu bidaa rek bul ko ci woo déglu, rawante na aw ñaawteef. Rawante ma zikri masaawin naasi ànd ak tudd ñaawteefi nit ñi. Kullun leen lu ne ci loolu xat mu ne xa tereef na ko. Say nopp nanga ko téye bu baax, moytu ci déglu lu aay, niki luy xeetu bidaa rek bul ko ci woo déglu, rawante na aw ñaawteef, rawante na di xuus ci waxi caaxaan yoo xam ne day indi rek bàkkaar, rawante na luy nuru jëw ak tudd ñaawteefi nit ñi, yooyu yëpp daal lu mata moytu la. Xadd xuli xat bindeef na ko lakka ñeel la li koy tastamixa ngir nga dégloo bi xaa ci moom kalaamallaahi wax Yàlla ja, fal tastamixan nanga ko ca déglu, wa sunnata rasuli ak sunnas yonante ba, wal axbaari ak fóoriya, wa xikmatal ashyaaxi ak xikamub sëriñ sa, wal asaari ak jeexit ya. Yàlla dalaa sàkkal noppi ndax nga mën cee déglu waxam ji niki alquran ak sunnas yonante bi muy addis ak waxi boroom xam-xam yi ak waxi xikam yi nga xam ne xukamaaw yi ñoo koy wax ak xeet ñett yu am njariñ yi. In anta ndem yow asxayta déglu nga li suu in jëm ci lu bon bi ximaa ci ñoom ñaar, saara kon mujj naa yi mu ko sa xéewal xalaakanti alkande foofu xaman na nga dégg. Nee na nopp yi xéewal la gula Yàlla xéewale nga mën cee jariñu, kon nag boo ci dégloo lu bon rek xéewal ga soppiku na alkande, mooy la nga mënoon a jariñoo far nga ca loru. Wala tazunna te bul jort ne am na dambal xiibati naka bàkkaarub jëw ba yuxtasu def na ko jagleel bil qaa'ili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma, ndax fa fii hadisihi nekk na ci hadisam ba salaatu rabbihi dollik teraluk boroomam alayhi Yàlla nekk ci moom, wal ali ak ñoñña maxan mboole seen wa saxbi ak saxaabaam ya, ne inna lësi naka nga xam ne man na it ànd na lësi ndax boo ci boolee fa fii hadisihi naka nga xam ne xad yastamihu dana déglu alxibata jëw ba musharikul xaa'ili aji bokkaale laak aji wax ja fii maa ci la nga xam ne yasmaahu dana ko dégg. Nee na bul defee ne nag nga wax jëw ba rek képp gàddu bàkkaar bu, waaye ka koy déglu moom yoonam nekku ca. Ah kay, ki nga xam ne ma ngay déglu jëw ba moo koy wax jëw ba rek ñoo bokk bàkkaar wa. Kon bul jëw Bul déglu itam kuy jëw. Kallaa uy wa in atlaqta ndem boyal nga udunayka sa ñaari nopp sudan ci neen ilal xawaa jëm ci bànneex fa saw fa tandamu xasal nga réccu xadan ci ëllëg. Say nopp day boo ko boyalee rek nga xam loo dégg neex na la, amut looy bañ a déglu, kon bu ëllëgee da nga réccu lool. Faslun li ab dog la fii zikri a'daa'il insaani ci tudd nooni nit wa aslihatiha ak seeni ngànnaay ñoom noon ya wa sujooniha ak seeni kaso. Day wax nooni nit ak ngànnaay yi nga xam ne moom la noon yooyu amee ak kaso ya nga xam ne mën nga leen caa tëj ba duñ la lor. Jaaxit na nga jihaat ak arbaxatal axdaay ñeenti noon ya. In turid ndeem na nga namm xaqiqatul jihaad yi dëgg-dëgg jihaad ga waj taxite nga farlu fiihaa ci ñoom.